Asalaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, waaye di am mbégte saa su ne jàkkaarloo ak yéen fii ci Dakar Live TV. Bienvenue dans votre émission Star Week. Star Week nag émission boo xam ne la moom la ñëpp di bàyyi xel, émission boo xam ne képp kuy ndaanaan ci àdduna rek wala képp kuy ndaanaan fii ci Sénégal dinañ la dalal waxtaan ak yow. Tey nag ñu am benn ndaanaan, ndaanaan ci biir ndaanaan yi, mu nekk benn xale boo xam ne lu muy def mën na ko, waaye tamit gëm na boppam, mu tudd Aziza. Aziza, ziar nañ la.
Waaw, salaamaaleykum Dane, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di nuyu mbokk télé internet yi ñu seetaan à travers Dakar Live. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla fi jàmm sax, di la wax ni bon, dalal ak jàmm quoi.
Macha Allah, comme nu nga ko waxee rek, di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi, waaye di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi. Aziza, mënuñ di wax si yow tey ji loo xam ne sa biographie bi ñu si doon wax fii ba suba fii la ñuy fanaan. Waaye tey bu ñu doon wax as tuut rek, kan mooy Aziza, lan nga may wax?
Waaw, bon, tout simplement Aziza benn ndaw la. Yàlla def ñu bëgg musique, nekk ci, di ci liggéey, di ci góorgóorlu, di ci bay suñu waar. Ba Yàlla def nag, bon, mi ci nekkee ba tey nag di liggéey, métti woon na trop. Waaye nag li ñu naan Yàlla bu la naree dimbali rek, saa su ne day ñëw.
Day ñëw, dëgg.
May nuyu Moussa Evans Pro, Moussa Mbodj mi nga xam ne mooy suma producteur. Di gërëm sama ménagère, di nuyu sama staff bi may xamante ne si ñoom laay liggéeyal, di nuyu équipe yëpp, di leen siyaar.
Macha Allah. Aziza, lan moo la booleeg li nga xam ne mooy musique? Parce que yaa ngi ziar ñi nga xam ne mooy producteur bi. Yaa ngi ziar sa staff. Mais lan moo la booleeg musique ba nga dugg ci?
Waaw, musique, bon, xam naa peut-être bon, nit ku nekk am na benn étincelle boo xam ne moo ne ci yow. Peut-être saa bu waree yeewu rek day yeewu. Xam naa nag dafa waroon yeewu rek moo tax mu yeewu.
Dafa waroon a yeewu moo tax mu yeewu. Yow aussi nga fekk ji ko. Am ñaanu ñenn ñoo xam ne dimbale nañ la, accompagner la ci li nga xam ne moo nekk sa musique.
Dëgg la.
Yàggoo ci. Parce que tout récemment def nga benn clip vidéo, xam naa dinañ ci waxtaan.
Incha Allah.
Yaa ngi góorgóorlu di jéem. Mais sa ñëw ci biir li nga xam ne mooy showbiz bi, rawatina mbalax mi, yomb na wala yombul?
Waaw, bon, su ma ñëw ci biir showbiz bi ak mbalax bi ñu nekk, yomb na, yombul. Parce que ku ne xam ne ni ay way dafa metti. Tu vois, di nga rampe, jaar fu nekk. Way nañ ci simb yi, way ci mbapat yi, way fu nekk. Yaa ngi comprendre. Kon nag bon, metti na nag. Mais nag Yàlla baax na, ñu ngi sant daal.
Macha Allah. Donc si je comprends bien, yow def nga li nga xam ne mooy mbapat, dem nga ci simb yi, dem nga ci yenn soirée gars yi ñu lay xëccoo sax di la bañ a wax ne doo dugg. Nga jéem a ramper ba toll fi nga toll tey.
Waaw, dem nañ ci, ah. Dem nañ ci fépp foo xamante ni war nañ fa dem daal. Peut-être dem nañ fa. Xam nga, jaar fa, góorgóorlu nag. Ba tey jii peut-être Yàlla def lii tey jii. Lii sotteegum. Te Yàlla xeeb dolli quoi.
Macha Allah. Da nga di doomi géwal nga war a woy woy, wala da nga woy dafa nekk sa deret nga def ko?
Non, dama doomu géwal sax. Bon, par rapport nag suma papa doon na way à l'époque, mais nekkuloon way boo xamante ni si mooy loolu.
Kan moo doon sa papa?
Sama papa mooy Mouhamed Fall, ma di ko nuyu au passage. Di nuyu sama doom baay yëpp, di leen siyaar. Doon na way, mais bon, way wi peut-être liggéeyam moo ko ëppoon doole ka way bi. Liggéeyam moo ko tënkoon. Mais bon, parce que dama ànd ak xaritam yor guitare am, dem au niveau du réseau toog way. Mais bon, comme que xam nga boo demee ba am famille, tu vois, di liggéey am loo xamante ne si mooy loolu. Way bi daal amul loo ko defoon daal. Mais nekkuloon loo xamante ne si mooy loolu. Peut-être nag man miy doomam, peut-être Yàlla ci man la ko tuddoon.
Léegi mission boobu nga xam ne sa papa amoon na ko, yow da nga ko bëgg a jël eggali ko.
Waaw, dama ko bëgg jël yeggali ko. Ba tey jii Yàlla def fépp fu ñu dégg ndaanaan rek, Yàlla def ñu dégg ma fa.
Incha Allah, incha Allah. Ci biir wax jooju sax, mission boobu nga xam ne sa papa daf ko yore woon, nga ñëw eggali ko. Tout récemment def nga benn clip vidéo, foog naa mooy sa premier clip. Ngay wax ne dellu si la.
Dellu si, waaw.
Dellu si la. Mën nga ñëwaat ci clip bi, ni nga ko defee ak texte bi. Nan nga def ba génnee wax jooju noonu? Parce que ci mbëggeel ngay wax. Te mbëggeel fu mu ne nii mun naa ne yéen jeune talent yi bu ngeen di ñëw rek, loolu ngeen di ubbee, mais loolu wax beneen wax la maag yow après.
Incha Allah.
Mais nañ wax ci musique bi. Nan nga def composition bi, ñan moo la si jàppale ak nan nga def ba réussir li nga xam ne mooy vidéo bi?
Waaw, dellu si la, buñ ko déggee, buñ ko seetaanee, bon, dama amoon benn gel. Tu vois, ñu nekk, ma amoon beneen coro ci suuf encore. Léegi nag bi ñu toogee un jour nag, mu message ma, fekk man jug naa dem. Après mu gis message yi. Coow li jàppal bàyyi mu dem. Ñu toog nag xalaat ci, moo waral dellu sil bi. Looloo indi di bu dellu sil bi. Ñu ko xalaatee, waxtaan ci ak suñu producteur muy Moussa, moo sama manager, ñu waxtaan ci. Après ci lañ dem seeti Bril. Mu composé morceau bi, ma di ko nuyu au passage.
Ok, Bril moo ko composé. Gis nañ ni sax même son bi boo koy déglu di nga dégg ci suuf li nga xam ne mooy Bril bi. Mu nekk lu nice aussi ah. Macha Allah, nga def clip bu rafet tamit. Ñu la si félicité.
Merci.
Mais aussi tamit yaa ngi wax sa label. Sa label, yow yaa fa nekk en tant que artiste wala dafa am ñeneen ñu fa nekk?
Bon, nekkuma nag ci label. Nekkuma ci label.
Producteur kese la am.
Ok, da nga am producteur pour mu leer.
Producteur laa am. Nekkuma ci label. Te tamit demuma di jëm a fekk kenn wala naa ko jël ma ci sa label wala di jëm a intégré. Producteur laa am, mu ñëw ñu liggéey pour l'instant. Mu di ci jàpp bu baax a baax.
Ok, waaw, producteur nga am pour l'instant, moom ngay liggéeyal. Yaa ngi wax ne demoo fekk ci kenn. Mais yàggul dara, kenn ci seen i naataango, mun naa la jàppee ne seen naataango la, parce que mënul waaye mi ngi jéem, moom wax na ko sax. Souvent dof wax, waaye ñu ne dof bi kat wax na waxu nit. Sénégalais yi dof lañ ko jàppee. Mais ñi nekk am xel dëgg-dëgg xam nañ ne kii du dof. Wax na waxu nit. Barki Demba Ndiaye muy Pawlish Mbaye. Mu ne musique gu Sénégal bu yàqoo, jeune talent yee ko yàq. Parce que ñooy dem ci diw, dem ci Massamba, dem ci Wally, dem ci Pape Diouf, jaxase leen. Mais yow en tant que jeune talent, yow sa position foofu noonu lan la?
Waaw, bon, di ko nuyu moom Pawlish au passage. Peut-être wax jooju wax lu am solo la. Nag gémmiñ gu waxul dëgg wax fen. Te nag démb maa ngi seetaan Aliou Mbaye Nder. Te am na lu mu jot a confirmé. Comme que moom moo dem ba confirmé ko, kon jaratul sax ñu ci wax. Parce que nee na musique nekkatul affaire de talent, mais affaire de clan la. Yaa ngi comprendre? Ku ci nekk nag, qu'importe fépp foo mënti nekk, fépp foo mënti nekk, bu la kenn booleeg say mag, bu la kenn jaxase aussi tamit say mag. Parce que Wally suñu mag la, Pape Diouf suñu mag la. Fii képp kuy artiste nekk jeune talent, da nga ñaan Yàlla bis ñëw nga taxaw seen Pape Diouf way, bis ñëw nga taxaw seen Wally Seck way, bis ñëw nga taxaw seen Youssou Ndour way. Ku ci nekk da nga ñaan loolu Yàlla. Mais qu'importe yaa xam ci ban groupe nga intégré, ci ban clan nga bokk, mais bu ñu la jéem a jaxaseeg say mag. Parce que y a une manière de parler aux supérieurs et aux inférieurs. Chaque jour kii mag da nga koy jox cëru mag, chaque jour ki rak nga jox ko cëru rak. Man awma xaar ma Yàlla kenn, ñëpp laa yéene jàmm. Sama yoon nekkul ci kenn, du ma toog fenn ba wax waxu kenn. Lu may wax ci nit dana loo xam ne bu ko xoolee da koy gis ci boppam. Muy waale keneen ak keneen ku mun ci doon. Du ma toog bëgg lu neex waale wala bëgg lu neex keneen ba toog di ko wax loo xam ne amul. Non, non. Ñi kat boo koy waxal, waxal ko lu baax li nekk ci moom, ngir bu xoolee boppam gis ne kat diw mi li mu wax mu ngi ci man. Tu vois, Pawlish Mbaye nag côté boobu li mu wax dëgg la. Li may digal booy mooy bu leen kenn jaxase ak seeni mag. Qu'importe fu ñu mënti nekk, nañu sekk ñooñu liggéey. Le reste nañu jéem a rafetal seen diggante ak seeni mag. Parce que àdduna nag amul solo.
Amul solo.
Voilà.
Macha Allah.
Te gàcc te Wolof Njaay naan moo gën gàcce bu dugg, wax dëgg fa Yàlla, franchement daal.
gàcce bu gàtt Dëgg la. Ba tey rek ah. Ci Pawlish boobu noonu, dañuy demaat ci leneen. Mais boo xoolee tamit, man sama seetlu bu gàtt, ñun ñoo bokk génération. Mais boo xoolee nouvelle génération bi, ñaar la ñu ñuy dàkkantale. Du ñëpp nag. Mooy seytaane. Mais aussi tamit beneen côté bi ñu gën a dàkkantale mooy gis nañ fii Youssou Ndour woy na, Omar Pène woy na, Thione Seck woy na, Alioune Mbaye Nder macha Allah woy na, mais mosuñ leen wax na leen kii kat colinam bi wala comportement bi day niroog borom ñaari tur yeeg yooyu noonu. Mais est-ce que tamit jotul tamit showbiz bi, artistes yi ndaw yi di xool seen comportement? Parce que comportement souvent sax dina la dugal Aziza si loo xam ne dañ naan diw góor jigéen la, te fekk na Yàlla xam nañ ko góor jigéen.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa am famille. En tant que artiste, yow cri de cœur boobu noonu, yow lan nga si génnee comme cri de cœur ñenn ñi aussi tamit bàyyi xel ci loolu?
Xam nga tey jii loolu neex na dégg, neexul dégg. Yow mi artiste peut-être mu nga ne bon, anyway quoi. Je m'en tape. Mais nekk sa ginnaaw sa papa ak sa yaay am loo xam ne xamuñu ko.
Xamuñ ko.
Te am na wax yoo xam ne buñ koy xel di dëgg di dégg seeni nopp du leen neex. Te nit bul nangu amel say waajur àq.
Dëgg la.
Surtout say soppe wala ñeneen ñi la bëgg.
Dëgg la.
Ça c'est important. Ku ci nekk war nga xool li ngay sol, nga teg ko ci yoon.
Teg ko ci yoon, effectivement.
Boo ko defee rëcc du ci am. Lu solo solo lu mu simple gën a rafet. Bu Yàlla ne doomu adama dañuy bëgg, ala kulli àll dañuy bëgg, nit mënu ci dara, mbindaafun mënu ci dara ci àdduna. Du solo la ñuy bëggee, du dara. Parce que ñenn ñi bon ñi lay seetaan peut-être li ngay solo moo leen neex. Mais ci kaw li ngay sol mu jaar yoon.
Dëgg la.
Ñenn ñi peut-être am taalibe bi, respect bi ak cër bi.
Dëgg la.
Ñenn ñi peut-être sa way, ñenn ñi leneen ak leneen. Lu baax li nga ji, li nga def seen diggante. Loolu la. Mais bon, li may conseiller artiste mooy nañu xam bu baax tenue yu ñu sol.
Xoolaat comportement.
Xoolaat comportement yi te gën cee bàyyi xel. Te gën cee bàyyi xel parce que Sénégal dëkku diine la. Dëkku lislaam la, am loo xam ne xaju fi. Su fi mus a xaj. Te peut-être nag am loo xam ne nit ñi duñ ko nangu. Parce que léegi jeunesse bi màgg nañ de. Franchement parler, bu ñu gisee lu leen neexul, ñoom ñooy jóg dil ko seen bopp, loolu nit mënu ci dara. Kon nag nañu jéem a góorgóorlu ñun ma koy wax sama mbokk artiste yëpp, ñu gën cee bàyyi xel. Xam nga ñu gën a booloo daal, bokk ndey ak bàyyi te yéen te jàmm te raxas xol yi.
Macha Allah.
Parce que jàmm ci la lépp xaj.
Macha Allah.
Franchement.
Macha Allah. Aziza, am nga idole ci milieu musique Sénégal bi? Am nga ci woykat yi koo xam ne mooy sa idole te boo sañoon tamit fi mu toll nga toll fa?
Waaw, nit ku nekk am nga idole, am nga ci koo xam ne te si boo tëjoo sa nekk déglu ko sa xol day fees, da ngay jooy.
Dëgg la.
Loolu qu'importe muy milieu showbiz fu mu munti nekk, ni ku ne am nga ci xool ci koy xool pour avancer. Loolu nag Yàlla dimbali na, am nañ ko. Voilà.
Kan moo sa idole?
Ah, loolu gannaaw jarul wax, bëgg nañ ko lool nag. Yàlla na ko Yàlla saa borom guddal fanam rek, damay ko wér wér la te defal ko képp kuy artiste ah.
Pape Diouf wala Wally Seck wala kan la?
Ah mais qu'importe, Pape Diouf mu ngi fi di liggéey di bay waaram, Wally Seck tamit mu ngi fi di liggéey tamit, nekk ndaw, tu vois. Te ndaw bu nekk ci dëkk di liggéey, da nga koy ñaanal fi mu jëm mu yegg fa.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre, parce que Wally mu ngi def lépp lu mu mën ak lu mu mënul. Franchement parler, kon nag Yàlla baax na, mais ñun tamit ñu ngi liggéey di bay suñu waar pour jéem a yegg au sommet.
Wally mi ngi béy waaram ci li nga xam ne mooy milieu bi nekk, de même que Pape Diouf. Léegi nii yaa ngi tagg Wally, peut-être am na lu la Wally defal, mais ci biir loolu bëgg naa ñu waxtaan sax benn affaire. Parce que wax mooy indi wax. Yàggul dara ci Tabaski bi, Wally gis nañ ne macha Allah mu ngi doon maye ay xar ay artistes. Mais ñu gis am na ci ay artistes yu delloo xar bi. Est-ce que loolu noonu yow ba nga ko déggee en tant que artiste, nan la la def?
Waa bon, man Wally ne paye pas mon café. Te tamit Tabaski Wally woowu ma ne ma Aziza kaay jël sa xar. Wax dëgg fi Yàlla. Au contraire, bi ñu ñëwee suba la Tabaski, maa ngi ko romb noonu ci daralam. Gis mère yëpp toog. Bi ma ko xoolee sama dafa daw, dama ko yërëm.
Ndeysaan.
Du ma bëgg lu wax lu ko neex wala bon bëgg mu recevoir ma wala non, non, du question de loolu. Mais dama ko yërëm parce que dama xam ne ñu bëree ngi ci dëkk bi am xaalis, ëpp ko xaalis te mënoon def loolu. Mais tey jii ñu naan yaakaar dina yóbbu nit màkk, waaye dëkk bi am na jumaa. Ma ne xoolal mère yi toog fi yëpp, tey jii Wally lañu yaakaar pour Tabaski suba. Mais te bon, instant yi man xaw ma Wally ci ban circonstance la nekk, xaw ma ci ban pression la ne. Yàlla ko Yàlla dimbali, teggil ko coono ba ku ci nekk la mu warloo ak yow mu def ko. Yaa ngi comprendre? Ni nga ko déggee nii noonu laa ko déggee. Wally am na ñu may xar ñu delloo ko. Waaye ku Wally may xar tam nga delloo ko, loolu yow la. L'essentiel dafa doon cër boo xam ne da ko war a def rek moo tax mu koy def. Parce que même bu dul loolu sax, ku ne xam ne ne ci Covid 19 lañ nekk. Mbas mi bi mu ñëwee ba tey dafa metti.
Dafa metti, dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Ñaan Yàlla si moom Yàlla ko fi Yàlla jëlee. Mais Wally ku mu may xar nga delloo ko, loolu yow la. Mais li gënoon rafet nga jël ko, même boo ko jëlee dem xool keneen sa koñ koo gën a jege, wala soit sa entourage, sa staff, wala qu'importe ku mën a doon, nga yëkkati ko jox ko xar boobu sax moo gënoon rafet pour man.
Delloo bi daal moo nekkul.
Parce que teranga du tuut. Te kii jël téléphone am woo la ne la diw kat lii ak lii, ah kooku pour man bon amul lu soxor wala lu mu demee noonu quoi.
C'est que man li ma ko jàppee sama xam-xam bu gàtt, mooy lii li ko waral lépp mooy yéen da ngeen a ñëw, yéen mbalax maan yi nag surtout, yéen da ngeen a ñëw rek def ay affaire de clan. Te clan bi li ko waral lépp mooy que ne jeune talent yi, parce que paa yi ba ñu fi nekkee concurrent amoon na. Ba gis nañ fi lu ne. Histoire musique Sénégal surtout mbalax gis nañ ko fi. Mais le fait xar boobu noonu ñooñu delloo ko rek, man dama jàpp ne affaire de clan mu ngi bëgg a am ci li nga xam ne mooy mbalax mi, te loolu arrangé wu leen. Parce que seen fan si ñëpp benn lañ. Est-ce que tamit jotul tamit ngeen def benn taxaw seetlu en tant que artiste seen biir, kenn ku ne nga diwkat fi nga toog jóg fa baaxul?
Voilà, damay ñëw foofu. Comme ni nga ko waxee, ñu gis na ñun ñëpp artistes yi, muy ki mag ak ki ndaw, ñun ñëpp ñoo bokk ki ñuy vie statut, ñun ñëpp ñoo bokk ñu ñuy vie statut. Tollu ñu leen fii, tollu ñu leen fii. Te ñu ci bëri mun naa ne muy mën a keneen ak keneen, ki ñu gën a seetaan télé bi, man mi ñuy seetaan nànk-nànk ak keneen ak keneen, dañoo xamee ni mais xamuñu, xamaguñu à 100%. Xamee nañu nag quoi. Tu vois, bu ñu ci sous-région bi mën a ñeneen dañu ne bon dañuy xamee ni mais duñu xam. Dañuy waxtaan waxtaan wax dëgg ci la. Yaa ngi comprendre? Mais bu ñu jéem a jël ay clan di ko jéem a féetale suñu bopp. Parce que bu yàggee dina métti de. Bu yàggee, franchement parler, dina métti.
Mais métti na sax.
Métti na nag.
Mais ma lu tax?
Lu tax?
Période Covid 19 bi. Yéen a ngi jooy, ñii ngi naan amuñ location. Ñii ne amuñ lii, amuñ laa. Est-ce que loolu dal la sax yow?
Ah bon, man de wax dëgg fi Yàlla daluma.
Parce que li ko waral yëpp mooy organiser wu leen seen biir.
Voilà, man.
Sa jot nga sa wàll ci li nga xam ne mooy fond Covid 19 bi ñu jagleel musique bu Sénégal, rawatina yéen artistes mbalax yi, parce que dégg nañ ci ay wax.
Man de wax dëgg fi Yàlla jotuma ci dara, franchement parler, te loolu sax man yéeguma ko.
Xanaa amoo carte SODAV?
Ah.
Carte SODAV amoo?
Non, maa ngi soog a ñëw man.
Ok.
Maa ngi soog a ñëw ci waa nekk ci suma liggéey. Yaa ngi dégg? Maa ngi soog a ñëw nekk ci suma liggéey. Loolu man yëguma ko. Li ñoon séddale ak ñoon séddale noonu bàyyi mooy sama sax xel. L'essentiel daal li ma doon ñaan Yàlla, Yàlla muy dimbali. Ah, maa ngi fay fi ma dëkk, maa ngi sant Yàlla.
Yàlla yokk.
Ñi may lépp lu ma maa ngi ko bokk ñi may àndal. Te Yàlla sax te yokk. Wax dëgg fi Yàlla.
Macha Allah. Yaa ngi soog a ñëw. Def nga clip bi. Sénégalais yaa ngi lay bàyyi xel. Nit ñaa ngi koy def statut, nit ñaa ngi koy def TikTok. Macha Allah. Yàlla na yeneen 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 ñëw. Après clip bi lan lañ mën a xaar?
Li ñu mën a xaar bëri na, parce que même avant sortie bi sax amoon na ay projets yoo xamante ni si mbas bi moo ko yàq. Parce que joué nañ soirée le 8 février. Ak le 14 mars lañ mujjee joué soirée bi ñu def mesure barrière yi. Tu vois, bi ñu ji foofu noonu le 14 bi ñu fa jógee dafa am ay projets yoo xamante ne si ci la ñu waroon jublu, ci la ñu waroon nekk. Tu vois, war nañ fi dem Mbour, bu ñu jógee Mbour ñëw Thiès, après ñëw Kër Massar, après ñëw Dakar ci suma anniversaire. Mais lépp mbas mi moo ko tënk.
Lépp corona.
Corona moo ko tënk.
Corona kii
Waaw, day ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla suñu borom jëlee. Yàlla def jàmm Booy ba ñu dugg ci yenn détails yi, parce que nag nit ñi dañ la bay la waaye duñ la góoble.
Dëgg la.
Waxtaan wax dëgg ci la.
Booy bul fàtte sa bopp yow tamit.
Muy mën a keneen ak keneen ci
Xam nga tax ma la bul fàtte sa bopp? Mooy wax ji neex na, ñu ngi toog di waxtaan, mais mun naa xëy suba ma dégg Aziza fenn, mooy Aziza kat défaillant la, waxuma woon lii.
Waxuma woon lii.
Parce que tamit xam nga yéen lan moo seen problème, yéen jeune talent yi. Macha Allah, ba ngeen di soog a door da ngeen di xaritoog ñun, surtout ñun waa média, mais da ngeen di xëy rek ngeen ajuñu. Te nag ñun ñoo leen mën a comme tey marché boo demul ci jaaykat bi, mënoo jënd li nga soxla.
Dëgg la.
Donc il faut que aussi yéen ngeen di bàyyi xel loolu noonu. Mais li ma lay conseiller en tant que frère aussi, yow gën see bàyyi xel. Mais ñu wax ci li nga xam ne nag mooy say projet aussi. Am nga ay projet. Def nga son bi, album bi. Après Covid 19 yaa ngi liggéey pour album bi génn. Am nga fief sa waa koñ tamit. Nan lañ la siy jàppale aussi?
Waaw, damay nuyu nag waa Cité Fadia bu baax a baax. Parce que lu ñu naan feccum liir bu neexee day jaar téye ca mbagg ya.
Dëgg la.
Ma leen di nuyu ndax foofooy base bi. Qu'importe moo xam fépp fu mu mën dem dëkk wala leen lu mën a xew, Fadia mooy base bi. Ma leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu sama xarit yu fa nekk yëpp. Ñi ma màggandool fowandol ñoom ñëpp. Ci waa di nuyu suma grand yi fa nekk. Di leen siyaar ñoom ñëpp. Ndax Fadia mooy lépp. Parcelles 1 ba 26, feneen ak feneen, Nord Foire, Ouest Foire. Xam nga HLM Grand Médine, Diamalaye, Djily Mbaye, ñoom ñëpp ma leen di siyaar. Waa Pikine nag, Guédiawaye ak ñëpp maa leen nuyu di leen siyaar. Fépp waaye nekk di ma safoo, di ma tiitaroo te xaw ma la, maa ngi lay ñaanal jàmm ak xiiwal ba Yàlla def ñu gisee. Franchement, Yàlla ñëpp am jàmm daal.
Amiin yaa rabbi. Léegi projet bi dañuy xaar album après li nga def mooy sa clip bi, wala lan lañ mën a xaaraat? Beneen clip day génnaat wala?
Waaw, am na beneen single bu war a génnaat ak beneen clip.
Ok.
Incha Allah album bi moom nag xam naa nag bon su ci kanam rek. Ñu ngi ci liggéey daal.
Parce que biir mbas mi moom naa la xamal dara, boo fi génnee album naa corona moo koy jënd de.
Non, album bi ci kanam la, loolu kii na, loolu féete na côté, loolu ci kanam la. L'essentiel dañ def single yi, di def clip yi, gars yi di gis ñuy job.
Mais dama am benn taxaw seetlu aussi. Sa clip vidéo bi. Dama gis nga liggéey seeg benn site internet, jarul tudd tur. Ñoom ñoo dugal clip bi. Dafa am benn waxtaan bu ngeen seq. Ñooñu dugal ko wala?
Waaw, gars yi de mooy loolu.
Parce que nag équipe production bu ndaw bu mag la, macha Allah.
Waaw, dëgg la. L'essentiel daal loolu daal ñoom ak sama ménager daal ñoo si doon déggoo.
Ah ok.
Ñoo si doon wax. Mënu ma cee xuus nag lu sori parce que bëgguma ci wax loo xamante ni xaw ma ko te maîtriser wu ma ko. Wax dëgg fa Yàlla, loolu entre sama ménager la ak ñoom. Ma leen di nuyu au passage, di nuyu seen directeur.
Balaa ngaa tàggoo, lan ngay may ñi nga xam ne ñooy internet yi, mais aussi ñi nga xam ne ñooy say fans di safoo ki nga xam ne mooy Aziza?
Waaw, di leen siyaar encore une fois yéen waa Dakar Live. Di nuyu grand Mass. Parce que nag grand bu baax la.
Mass bu grand petit la.
Ah, petit la, waaw, ba tey qu'importe rek, mais moom moo ñu mag te mooy njiit ci àdduna. Parce que tamit nit mooy tax nga xam nit. May nuyu grand Papis bu baax. Peut-être tey jii Mass bi ñu taxawee waxtaan, bu amuloon nu mu demee peut-être kon lépp mën naa ne du am.
Ñàkk kañaan la.
Waaye nag Yàlla na ko Yàlla saa borom defal jàmm.
Amiin.
Moo xam nag fi mu bëgg yegg ci carrière am ak ci wàllu liggéeyam, mu yéen ñëpp.
Amiin.
Ak toute l'équipe de Dakar Live. Yàlla na Yàlla dimbali ba fi ngeen bëgg yegg ngeen yegg fa.
Amiin yaa rabbi. Amiin amiin. Mais xanaa dañuy mosal benn affaire ci dellu sil bi ñu xam.
Bëgg naa la, bëgg nga ma, jarul coow chéri koko, ak fi réew mi tollu nii chéri boy, waruñu réeroo. Bul ma bàyyi dellu siil, waaw, xam naa ni man maa la tooñ, sama dundu yaa koy neexal. Xam naa ni man maa la tooñ, fàttalikul li neex li ñu daan dundu chéri boy, wéetal nga ma chéri koko, kaay ñibbisil, man de namm naa la.
Macha Allah, macha Allah, affaire bi neex na. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Di la wax tamit yal na la Yàlla yokku aar la, ir la. Di la wax tamit aussi mbir mi yéeme na. Parce que yéen artistes yi moom seen milieu bi dafa grave. Am na sunguf, am na poobar, am na lépp. Jëlal sa temps daal nga moytu te xam ne boo góorgóorlu la Yàlla dina la dimbale.
Dëgg la, dëgg la.
Affaire avenir mu ngi sa kanam quoi, dégg nga. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di la santaat, di la gërëm rek. Di nuyuwaat yéen tamit waa Dakar Live, parce que aw ma seen fay. Bu leen neexoon ngeen ne doole ma invité, wala peut-être am na ñu ma gën a xew, wala liste bi saturé na, waaye da ngeen maa woo kalek man ma ñëw. Te war nag damay dolli di leen sant, di nuyu suma yaay bu baax, di nuyu suma papa, di nuyu suma doom baay yi, di nuyu tamit ñi nga xamante ni si ñooy liggéey ak man, ku ci mel ni Moussa, mon producteur, suma ménagère, staff bi ñëpp ma nuyu ci leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ñu booloo bokk ndey ak baay. Ku ci nekk ci lépp loo nekk di ci yëngatu, lépp loo ci bëgg Yàlla na ko Yàlla saa borom defal. Franchement may nuyuwaat encore sama mbokku jeune talent yi, waykat yi, ma leen nuyu di leen siyaar, di leen wax ne Kuy mag nañ ko jox cëru mag, ki rakk ñu jox ko cëru rakk. Bu ñu nangu ku ñu jaxase, bu ñu nangu ku ñu féewale. Xam nga, ñu booloo bokk ndey ak baay, wax ci jeex. Ku ci nekk nekk sa côté di jouer, football bi leer. Wax dëgg fa Yàlla.
Leer, loolu moo am solo. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Lu nuyoo tàggoo mbokk internet Dakar Live, gis ngeen suñu émission tey nii la demee, ki nga xam ne mooy Adiouza, di doomu Fadia bi, di ko ñaanal aussi succès bu am doole, incha Allah. À la présentation, c'était Papa Ndéné Ndiaye, di remercier équipe technique Dakar Live bi yëpp, di leen jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live, seen émission Star Week. Jërëjëf.